Mbokki Sénégal, li ngeen doon xaar agsi na. Gibson Production, le lion de Bawol, doomu Sewlef, moo woote le dimanche 13 octobre 2023 ca Arène nationale. Troisième édition drapeau Makan Meng, fils de Gaston Mbengue. Gibson boole ñaari xale yu doy waar, ñaari xale yu mën a bëri lool, Boy Waranka ak Garo Gar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Thié numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Mbay Fëgala jàkkaarloo fa ak Risqué, Yaaxadi ak Bombardier numéro 2. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo ak yeneen six combats yu doy waar, mbokk yi, ci bés boobu. Sponsor leader ba nag, Gibson ne Boisson King, Tampico, Huile Jador. Kon nag gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 13 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gibson Production.
Nan close wax.
Liñ bëgg, non, liñ bëgg a xam mooy Modou Lo ak Siteu, kan nga faral?
Siteu bu amee Balla Gaye léegi.
Modou Lo, Siteu. Nga ne Siteu bu amee Balla Gaye.
Non, moom li mu wax moo tax ma tontu ko ne ko Siteu bu amee Balla Gaye lay gën a metti.
Laa ilaha illallah. Maanaam yéen lijjanti ngeen dossier Siteu Modou Lo.
Jamaïcain, mënoo ñu fi woo ba pare di nelaw de.
Loolu menace la.
Non, waxuma lool de.
Fallou, yow laa xam. Yow da nga Fallou sama xarit nga, sama rakk nga.
Liiru jënd na glace.
Non, Fallou sama
Liiru ñemewul tarkindaay. Da ngaa ragal tarkindaay. Da ngaa ragal pimpi.
Pimpi la ragal.
Ay yeneen i pimpi, ay yeneen i pimpi yoo xamante ni.
Ah.
Génn guñ, dinañ génn. Mais nag.
Te loolu Balla Gaye kii.
Mais nag Serigne Cissé mi sama nit la. Sama nit la.
Non, dañ ko tàngal ba pare. Dama ne yeneen pimpi yi kan la ñuy xaar Balla Gaye kii taxaw?
Ah, mais yooyu dinañ génn.
Balla Gaye Siteu su taxawee.
Wax moo tax ma wax ko loolu.
Dama ne la combat bi, ñoom ñaar ñëpp ay champion la. Siteu sama rakk la, Modou sama rakk la. Ok, yàlla neen yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp. Dégg nga li ma la wax? Leen li ngay wax nag àggagul ca bàyyi ma àgg lépp.
Déedéet, yaa junj foofu.
Ma ni Yow li nga def rafetul.
yaa dugg foofu.
Boy Niang mënu fee bëre ak Modou Lo, nga wax lu ne. Siteu di bëre ak Modou Lo nga.
Waaw, xam nga ma xamal la waxu benn affaire. Ñoom ñaar ñëpp samay rakk la.
Mais waroo Waroo wax c'est le meilleur gagne de.
Fi nga jaar ak Modou.
C'est le meilleur gagne amul de.
Léegi lan nga bëgg ma wax ko?
Fi nga jaar ak Masila Diop. Nga ne que le meilleur gagne Lirou Diane.
Yéen ay saytaane ngeen. Yéen ay saytaane ngeen. Yow Modou Anta saytaane nga. Yow saytaane. Waaw, non, dama ne yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Sëñ Cissé, sëñ bi amoo mbetteel.
Wartu waxee noonu.
Amoo mbetteel.
Wartu waxee noonu. Kerek bi Balla Gaye dëgg ma rek Tapha Tine waxewu ma woon nii. Kon tey wartu waxee nii.
Keroog ba mu ñëw sa kër di jooy.
Liiru bett na ma.
Ba mu ñëw sa kër di jooy.
Liiru bett na ma. Liiru da nga waroon a wax Modou Lo yàlla ko dóor mu daanu.
Ah.
Liiru, lii laa doon xaar ci yow.
Liiru, est-ce que doo defaraat say wax?
Du ma ko mës a defaraat. Modou sama rakk la, Siteu sama rakk la. Yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp.
Léegi lan la yow wàcce sa loxo sa tànk.
Ñaanal Siteu ndam rek.
Non, déggoo li ma la wax.
Tey ngaa ñaanal Siteu ndam.
Déggoo li ma la wax, ñoom ñaar ñëpp sama rakk la.
Mais ñaanal Siteu ndam.
Man suba am naa émission.
Ñaanal Siteu ndam, bul ñaanal Modou Lo, Siteu mooy am ndam.
Lirou Diane moo doon saaga.
Eh eh, waay ngi nii di wax.
Pimpi laa amal émission suba. Te li ma ko nar a wax ci
Ñaanal Modou Lo ndam. Liiru kan mooy Pimpi?
Xamoo Pimpi?
Ah, xamoo pimpi?
Non.
Waaw, baax na.
I
Ya, pimpi, xamoo pimpi yow? Xamoo pimpi?
Xaw ma Pimpi.
Lekkatu cere bu mag a ngi noonu.
Maa ko dàq lekk cere.
Baax na, pimpi.
Man aw ma lu may wax Pimpi ndax du ma ak moom fi mu ne. Bàyyi leen seen yi ngeen, yow saytaane nga nag. Xam nga yow suma rakk ngoon fàllu. Waaye yaay bëgg a soppee yow, dimbali ma.
Ñaanal la Siteu ndam.
Waa, déglu ma, ñoom ñaar ñëpp sumay rakk la. Yàlla na yàlla defal jàmm.
Déedéet. Déedéet, ñaanal la Siteu ndam.
Man de soppeeku.
Du ma ci ñaanal kenn, li ma leen di ñaanal ñoom ñaar. Yàlla may leen wér.
Yow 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 da nga teel a lancé défi Balla Gaye.
Waaw.
Nga ne.
Mais dafa am lu mu wax.
Man lan laa wax?
Ma ne ko combat bi Modou Lo Siteu.
Waaw.
Ah, mook Balla Gaye mooy gën a métti.
Laa ilaha
Da ngay nekk ba combat ba taxaw.
Waaw, may moom dama la koy wax.
Fallou.
Barki Seydina Muhammad.
Moo indi woon Lac de Guiers de.
Modou Lo Siteu mooy gën a métti ak ma dama la koy wax. Du ma la nëbb de.
Yow Fallou, yow soppeeku nga de.
Non, du soppeeku.
Non, yow meloo woon ni yow booy.
Non, du soppeeku, du tee tamit.
Yow lan la?
Man yow sama grand Yow du ma ak yow, mais dañuy waxtaan.
Yow waay waay du ma ak yow, waaw, man du ma ak yow. Fallou. Man Siteu suma rakk la.
Waaw kay.
Modou suma rakk la.
Waaw, mais
Ñaanal la Siteu ndam.
Eh, yow nga ne ko
Ñaanal ma ñëpp, yàlla na yàlla defal jàmm.
Siteu nga war a ñaanal ndam.
Départ nga sa kër dem kër Sine Cissé di jooy.
Di jooy.
Tapha Tine mi ma gis.
Waaw.
Sine Cissé génn na ci. Xaaju guddi. Sine Cissé toog nga naan
Sa yoon nekk sama diggante moom la, sa yoon nekk ci. Saytaane nga rek.
Sine Cissé toog nga naan kilomètre gañ. Loolu ñaaw na. Loolu ñaaw na.
Kon daa nekk ci guddi gu bët setagul. Kon daa nekk ci guddi gu. Waaw, combat royal la de.
Lirou Diane, yow champion nga. Xam nga bu comédie bi jeexee, foo nga xam ne tamit yow mbër nga woon. Parfois da nga war a wan ni yow mbër nga. Bàyyi comédie bi teg ko fële.
Non, comédie wu ma de.
Wane ne champion nga.
Bu mag.
Mbapat nga.
Waaw Lamine.
Non, dama la laaj, mbapat nga?
Waaw.
Bëri nga arène.
Bëri naa arène.
Door nga mbër mu daanu.
Waaw. Ay Billaay.
Xeex nga ba taay. Dama li ma bëgg xam mooy Modou Lo ak Siteu, ku dàq xeex?
Ku dàq xeex?
Waaw, ci li nga seetaan ci ñoom.
Seen xeex yi bokkul.
Ku dàq xeex laa wax.
Waaw, déglu ma, dafa ndànk, dama lay expliquer. Xeex yi laa la wax bokkul ñoom ñaar. Ku nekk na muy xeexee. May ma tuuti rek, dama may déglu. Man mënoo maa waaxu. Affaire saytaane ngeen def, affaire jaxase ngeen def. Man kenn du ma dugg, man du ma xam nga man. May ma tuuti. Xam nga man du ma genre yooyu nga xamee ni vraiment lu seen yoon nekkul la ñuy dugg di toj kër jàmbur yi, di jaxase kër jàmbur.
Ñan la?
Ñi may xam nañ seen bopp, genre buur géwël yi. Non, dafa ndànk. Non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan entre nous.
Ragal cinq.
Non, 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 dañuy waxtaan. Xam nga benn affaire la am.
Waaw.
Modou Lo champion la, Siteu champion la. Comprendre nga? Modou Lo dañ koo fay, fay Siteu. Siteu li Modou Lo yor moom la soxla. Te Modou Lo mi lu ma la bette.
Mënu ma la laaj ki ku dàq diw ak diw, ku dàq xeex. Nga naan ma xeex Da nga naan ma Siteu moo dàq xeex.
Lamine, dama ne la dama ne la ñoom ñaar. Waaw.
Wala nga ne ma Siteu moo gën a diis loxo.
Lamine.
Ku dàq bëre nga wax ma.
Siteu gën a diis loxo.
Kon moo dàq xeex.
Waxuma la Modou gën a diis loxo.
Ku dàq xeex.
Waaye dama ne la ñoom ñaar seen xeex ñoo bokkul laa la wax.
Kan moo ëpp technique xeex?
Kan moo ëpp technique xeex?
Waaw. Foo ko teg? Fan nga ko teg?
Waaw, ci ni muy xeexee. Ni muy xeexee. Waaye nag fais attention nag ci benn côté. Modou ñi mu doon bëreel ak Siteu bokkul.
Lu leen wutal?
Siteu moo gën a dangereux ñi Modou Lo bëre.
Non, déedéet, waxuma la moo gën a dangereux de. Cër yi. Cër yi. Cër yi laa la wax. Cër yi laa la wax, moo tax may la adversaire yi bokkul. Te Siteu mii ma gis dafa soxla bis bi. Te bis bi ñor na ko.
Ñoom ñaar ku dàq bëre, liiru?
Ah?
Ku dàq bëre?
Ñoom ñaar. Modou mën na bëre de. Modou mën na bëre.
Dégg nga Ibulaay? Dégg nga.
May ma tuuti, may ma, dama lay wax, dama ne la Modou mën na bëre. Waaye Siteu tam tëlewul. Siteu tëlewul. Non, Siteu tëlewul, ndax xam nga Siteu tëlewul. Siteu xoolal fi mu jaar.
Siteu amul Siteu de, da nga naan Siteu mën na bëree.
Torop.
Waaw.
Tëlewul.
Ay télé yooyu.
Non, dama ne.
Jërëjëf Fallou.
Mën na bëre.
Jërëjëf Fallou. Jërëjëf Fallou.
Siteu di télé mais Ma bàyyi loolu.
Jërëjëf Fallou.
Siteu dafa télé. Non, non, du ma nangu Siteu dafa télé télé. Siteu télé.
Mo Fallou, Siteu champion.
Ah, waaye Siteu télewul de.
Siteu dafa mën a bëre. Siteu mën na bëre, Modou mën na bëre. Dama ne Waxuma la dafa télé.
Siteu télewul de. Man daal xam nga lu ma bëgg a wax. Balla Gaye Siteu mooy gën a metti ak Modou Lo Siteu.
La ilaha illallah.
Barke Alxuraanul karim. Loolu wax naa la ko nag. Ci kanamu ñëpp.
Fallou, man mënoo maa waaxu.
Non, du question waaxu yow.
Non, Non, déglu ma booy.
Yow c'est mon ami.
Déglu ma.
Yow c'est mon ami.
Sama rakk nga.
Te lamb du ko yàq. Mais dama la wax ne bu dee lamb rek.
Waaw, dama lay wax, dama lay wax.
Barke Alxuraanu karim.
Xam nga lamb ji, man lamb ji.
Non, li ma bëgg a wax Fallou.
Lamb roi bi sax jeex na.
Fallou.
Lamb roi bi jeex na.
Fallou. Fallou. Kon yow Balla Gaye Siteu bu taxawee, tarkindaay dinañ dugg biir kër Balla Gaye.
Loolooy gën a metti.
La ilaha illallah.
Kii sax këram bu boobaa est-ce que du njabootam duñ génn kër gi gàddaay.
Loolu moom soo ko waxee waxoo dëgg.
Non, si loolu mën na nekk.
Loolu soo ko waxee waxoo dëgg.
Mën na nekk de.
Da ngay kidnappé ay doom.
Lu leer la, lu leer laa la wax.
Balla mu ndaw kidnappé.
Tarkindaay ñu ngi fépp. Ñu ngi partout.
Ak chéri Modou Lo.
Ñu ngi partout.
Eh moom ci boppam nee na ma dox na ba tase Siteu ko.
Waaw, am na fa xarit.
Dégg nga.
Am na fa xarit sama koñ.
Ay Balla mu ndaw danañ ko kidnappé waaye.
Non Fallou, barke Serigne Bamba mag mooy yow.
Liir na ko daf la waaxu de.
Mënuma waaxu.
Non, lu leer laa la Non, non, dama la wax lu leer.
Fallou, xam naa ko. Fallou.
Li may wax ñëpp a ngi toog.
Fallou, dama lay xamal.
Di ma déglu ñëpp a ngi toog.
Waaw, da may déglu Fallou.
Mais combat boobu mooy gën a metti fukki junnoog combat bi.
Fallou, àggagun te ni ngay nekk ba na àgg ci ak jàmm. Fi mu ne da ngeen am lanc boo leen lanc. Nekk leen ba génn seen lanc boobu ba noppi Fallou.
Et puis.
Fallou, négal ba génn seen lanc bi ngeen lanc.
Siteu doon na bëre ci ay côté yëpp.
Waaw. Siteu Champion la daana. Siteu tey jomam moo ko tax Waaw, déglu ma.
Mais du ñaaw de. Dañ ko bëre ci fulla fayda mais du ñaaw de.
Waaw, da nga may déglu Fallou.
Dañ ko bëre ci fulla fayda mais du ñaaw de.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billaay wallaay taalaahi. Siteu bu dugg see arène nationale.
Le 24 novembre.
Fallou, Siteu lamb jooju Fallou, gis nga lamb jooju Fallou. Fallou, Fallou, dama lay wax.
Fan nga mënee tëpp doole? Fan nga mënee tëpp doole?
Fallou.
Yow nan nga mënee tëpp doole? Yow yaa mën, yow yaa mën Siteu.
Doole maa dàq bëre.
Yow fan nga ko
En tout cas daal lii gis nga lii.
Lii loolu.
Non, mënoo ko
Mais li jàngat bi ma ci def sëñ mooy lamb famille la. Famille la.
Waaye man problème bi ma am sama diggante ak Lirou Diane.
Da yow daa mel na nga am déception.
Non, dama am déception.
Meroon.
Siteu bu ko Modou Lo ëppee doole, barki Serigne
Meroon sëñ bi am na déception.
Su ñuy àndi nii ci ay bis.
Bu ko Modou Lo ëppee doole moom mi xale ba ba ko.
Liiru li may liiru.
Meroon liiru war
Barki bi may dem ci takku jamay kenge am na benn ruq bu ma dugg, bi ma duggee sama xel ci yar dina yar ci liiru.
Ak Balla Gaye
Suba teel gañ fa toog. Suba teel googu liiru xam ne ni sama xel daj.
Ak keroog bi Balla Gaye
Bi ma duggee marché ngelaw ñu toog ci jaaykatu seret yi.
Jaaykatu.
Ci borom seret yooyu suba teel maag liiru ñu toog naan gu ñuul ak gu xonq.
Liiru.
Liiru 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 bu mat boo toogee di ñaan war ngaa ci ferlu di ñaan suba jonkan di ñaan.
Waaw, xam nga nag fa sëñ bi, ma xamal la benn affaire sëñ bi. Combat boobu ñaaxaan naa lay tëddee, dëgg fa neex yàlla. Tey amoon ngeen fi combat, ma wane sama bopp, wax sama bopp.
Waaw, parce que kooku da leen a daanoon moo tax.
Waaye combat bi wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci.
Léegi Reug Reug Boy Niang koo faral? Reug Reug Boy Niang koo faral?
Combat boobu yaakaar naa lay tëddee.
Ak li nga moom
Ah.
Waaw.
Kon yaa Xarim Ndiaye.
Kan non man.
Wala Non, Reug Reug Boy Niang laa wax.
Yaa Xaadim Ndiaye la. Ah.
Yow da ngeen woon ku mu andi nga faral ka ca des.
Waaw, moom fu mu fa.
Loolu nga waxoon, da nga ne Xarim Ndiaye fu mu far nga far fa ca des.
Waaw, loolu kay loolu jarul wax, loolu du question.
Xarim Ndiaye mës na indi mbër mu daan la.
Déedéet.
Kon Boy Niang boo ko andee.
Mu daan Reug Reug.
La ilaha illallah. Am na tur boo xam
Boy Niang boo ko indi mu daan Reug Reug.
Su ma ko indee mu daan Reug Reug.
Daa mel na nga xam saraxu Reug Reug.
Non, damaa xam saraxam.
Lan lay bañ tàccu?
Suukar.
Ya.
Mais liiru.
Yaa toog fi ne Siteu suukar lay bañ.
Xaadim Njaay, Xaadim Njaay mi nga woo di ko tifaar nag ak di ko wax lu ñaaw.
Moom moo ma woo di ma defa, man faale wu ma ko, lijjanti ma ko.
Xam nga
Moo ko njëkkee ndax dafa taxaw ci média bi. Wax wax yu ñaaw. Naan Géejawaay tas na. Loolu la.
Nee na kay àllukaan la, nee na géej waay àllukaan la léegi.
Waxul dëgg.
Nee na géej waay àllukaan la.
Am, c'est pas vrai.
Nee na garab yi fàq nañ suuf sa.
May la li tas moom xam na ko. Nañu dimbali na arrêté.
Bàyyi sos, bàyyi sos.
Ko waxee yow keroog ngay génn Géejawaay.
Kon na ko wax fii na koo fi xamal benn xamal na la mu ne.
Mbokki Sénégal, li ngeen doon xaar agsi na. Gibson Production, le lion de Bawol, doomu Sewlef, moo woote le dimanche 13 octobre 2023 ci arène nationale. Troisième édition drapeau Makan Meng, fils de Gaston Mbengue. Gibson boole ñaari xale yu doy waar, ñaari xale yu mën a bëri lool, Boy Waranka ak Gaaro Gaar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Thié numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Mbay Fëgala jàkkaarloo fa ak Risqué, Yaaxadi ak Bombardier numéro 2. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo ak yeneen six combats yu doy waar, mbokk yi, ci bés boobu. Sponsor leader ba nag Gibson ne Boisson King, Tampico, huile Jador. Kon nag gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 13 octobre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gibson Production.